Màkk ak 2016 gi bari nañ njubla nga kii ñu xub ñu xubal yu ci am. Ubbi L'Observateur, li ñu naan fonds d'avance à régulariser du pèlerinage 2016 bi, enquête ba ñu ca def la nekk ca rapport ba, yéenekaay bi nee nañu dara ci rafetul. Rapport bi wax na ne délégation générale bi ñu dénk aji Màkka gi te Abdoul Aziz Kébé jiite ko, def nañu ay njuuj njaaj yu rëy, jalgati nañu code des marchés publics bi, def ay surfacturation yu dul jeex, lijjanti seeni certificat de service yu baaxul. Guide yi ñu ne moom la ñu recruté woon, boole leen ak ujaaj yi ngir ñu leen di toppatoo ca Màkkatal Mukarram, guide yooye anam ya ñu leen recruté tey na xel yu bari. Leneen lu yëm vérificateur yi moo di gis nañu ne 2016 délégation générale au pèlerinage dépensé nañu 7 millions ci njëndum carburant, te li tax loolee di neex a gëm moo di ca délégation générale au pèlerinage bi ñaari wata ñoo fa am. Léegi nag parc automobile boo xam ne ñaari wata kese ñoo ca nekk, ñaari wata nan la ñu mën a consommer 11 700 litres yi carburant? Courant bi ñu yokk ak njëgam ci réew mi, ci la journal Les Échos xëy bind ne Senelec mi ko def, askan wi yàq nañu ko musiba ak mbelengaan. Mouhamadou Mokhtar Cissé mi fi jiite woon jamono këru courant gii di Senelec, moom it démbam dab na ko. Imam Ndiour ni ñu ci yéenekaay bi li am ba des daal moo di gaañ pasar pasare nañu alal réew mi bu nuppi bëgguñoo cotiser loo. Khoureychi Thiam ne waa Les Échos dogalub yokk courant boobee dogalub dof la, ñi ko jël ay nit la ñu yutale te amul benn doomu Sénégal bu ci ànd ak ñoom. Dañoo noppi nag toog ne tekk di leen seetaan. Léegi nag balay yëf yi déppi loxo, li gën mooy ñu ajandi dogal bi ba jëmmi jamono. Moustapha Diakhaté mel ne ku naan ko ci journal bi kon dafa yomb, dogalub yokk courant bi ñi ko jël nañu ko delloo fa ñu ko jële woon. Ñu jël source waa fekkaat ko ci xët bu njëkk ma, moom Moustapha Diakhaté mu fay wax naan askanu Sénégal faluñu Macky Sall ngir muy xool luy neex waa FMI di ca dox, dañu ko fal ngir mu saafara tawati askan wi. Mu ne li lay won ne dogalub yokku courant bi tojul fenn moo di ba léegi amul kenn ku bokk ci suñu parti mu di APR wala ku bokk ci coalition bi ku taxaw naan mi ngi défendre yokku gi. Moustapha Diakhaté ne bu ñu ci jëlul ay matuwaay dellu ci ginnaaw, li mu nar a jur moo di askan wi yëpp jug àndandoo bañandoo ko, te bu boobaa fipp gi dafay gën a yaatu. Li xas yaatu ba ku nekk jote ci mooy coow lu rëy li am ci biir APR. Yëral xët mu njëkku Le Quotidien, débat ak i dégâts la ci journal bi gis. Momar Thiam ne woon jamono kuy xelal Abdoulaye Wade ci wàllu communication ne ñu ci biir journal bi xaxarante gi yaa xam Mbaye ak Moustapha Cissé Lo nekkee mi ngi yàqal bu baax a baax président Macky Sall, dafay dem sax ba nëbbu li muy liggéey ci réew mi. Porte-parole adjoint bu APR di honorable député Abdou Mbow ne ñu ci nekaay bi léegi lépp jeex, président Macky Sall dana dakkal lépp. Vox Populi mel ne ko naan ñu su président Macky Sall ñëwee ngir saafara ko dana ca fekk Seydou Gueye. Ci waxtaan yu mu séq ak waa Vox Populi, moom Seydou Gueye, ministre conseiller en communication bu président de la République, fii metti jamono ji ci réew mi fépp la laal, tàmbalee ko ci giita ngaas gi am ci diggante responsable APR yi ba ci ñiy findu ne dañuy dox doxum ñaxtu wutali palais ba, lépp monsieur kom bu palais ba wax na ci. Keneen ku xëy di ci wax moo di Momar Diong. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien, du dara lu fa analyste politique bi bàyyi, mu di mal gouvernance gi ñuy wax ci réew mi, di conflit d'intérêt bi am ci réew mi, ba ci biccoog mbaaloo gi gaa yi APR yi nekkee. Ña ne woon ci dîner de gala bu Guédiawaye football club bi woon keroog samedi, gis nañu fa lu leen jommal. Waa Grand Place nañu face to face, jàmmaarloo bu mitti moo amoon ci diggante maire bu Guédiawaye, rakki président di Aliou Sall, ak journaliste bii di Ahmed Aïdara. Aliou Sall la ñu parrainé woon xew-xew ba. Ahmed Aïdara ñëw ko délégation di nuyu autorité yi, bi mu yegsee ci Aliou Sall bëgg ko jox loxo, gaa yi àndoon ak Ahmed Aïdara ñoo téyeb loxom ne ko doo ko nuyu, kii sàcc la. Baatub fay ñu suñu 400 000 tàmbalee jollo ci salle bi, jàmmu jeex, saaganteye takkarnaase, mbuusi ndox yi naaw, kurpaña tàkk, ndajama tàmbalee jaxasoo ba journaliste bi Ahmed Aïdara daa mujj génn salle bi dem ñibbi moo ko gàngooram. Waa Grand Place nañu dégg nañu Aliou Sall ginnaaw bi mu naan journaliste yi li ma leen di ñaan moo di lu ñaaw li fi xew lii ngeen gis bu leen ko bind nayam fii. Les Échos nañu suñu 400 000 moo yàq soirée de gala bi waa Guédiawaye football club doon def keroog samedi. Ñooñu Aliou Sall yeeg ñooñu Ahmed Aïdara yi ñoo fa doon jàppante lu rëy, combat bu rëy sunu lamb nee nañu moom la ñu nar a taxawal tey ji ci altine ji. Ubbil yéenekaay bi, combat Ama Baldé Modou Lô, Luc Nicolaï moo koy tëgg, tey ji ci la ko war a finaliser. Yéenekaay bi nañu 150 millions la ñu fay Modou Lô, Ama Baldé ñu fay ko 90 millions.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.